Faslun li ab dog la fii kayfiyati qadaa ma ci melaw fay la nga xam ne faata faat na mooy raw na xalfal imaam ci gannaaw ilimaan. Boo dikkee ànd ilimaan ci julli fekk am lu mu la rawee, bu ilimaan noppee yow nooy fayee loolee mu la rawee, loolu la ñuy wax ci bunt bi. Aw jib waralal xalal ma amoom ci maamoom ay yaqdi ya mu fay maa la nga xam ne xadd faataxu raw na ko xalfa imaamin ci gannaaw ilimaan xuddima joj jiitaleef na ko. Nee na boo dikkee ànd kenn ci julli fekk mu raw la, day war ci yow bu sëlmalee lam la rawee woon nga fay ko, waaye doo ko bàyyi noona. Asub suba waxtuxaa waxtoom la dal axbaari fa fóoree min saadiqil fajri mi ngi tàmbalee ci aji dëgguy fajar ilal isfaari ba ca segga.
Muxtaaru suba mi ngi tàmbalee ci bu fajar xaree ba mu leer bu baax a baax, mi ngi yem nag ci bët set ba nga xam ne bu nit dee ñëw te muurul kanamam nga xàmmee kanamam. La dalee foofa nag ca ba nga mën a xàmmee kanamam ba catu jant bi génn mooy daroori yowam.
Bu catu jant bi génnee rek xamal ne foofa la daroori yu suba yem, nga xam ne yaari waxtum yépp jeex nañu. Léegi boo ko dee julleeti fay bor lay doon, waaye julleetoo ko ci waxtoom. Muxtaar xaaj bu jëkk bi mooy li nga xam ne su fekkee amoo ngànt doo sañ a yeexi julli ga ba mu jàll. Boo amee ngànt nag julli ci xaaj ñaareel bi ak daroor yi, kon doo am bàkkaar. Ak daroor yi dafa bàyyikoo ci ak darooratu bi firi lor, maanaam xaaj ñaareel bi waroom lor yi lañu ko moomale. Nga xam ne xaaj bu jëkk bi moom war nga koo xàmmee bu baax a baax te farlu ci julli ci bala mu laa raw ngay ami bàkkaar bu rëy rëy. Ba tey nag nga jàppaale foofu ne léegi mu waxtu julli mën nga ko am weer wu ne ci at mi ñu jox la ko nga téye aw këyit bis bu ne nga xam fa waxtu julli wa tàmbalee ba fa mu yem. Nga xam ne moom yaatu na bu baax léegi ko soxla rek ñu mën la koy jox. Nga jàppaale itam ne bu la ilimaan rawee ngay fay lam la rawee woon, boo jógee ba taxaw da ngay seet rakk bu njëkk na julli moom ngay njëkk a julli yow itam moom ngay njëkk a fay, teg ca ba ca topp, teg ca ba ca topp. Te itam nag rakk bu ne lam ci jàngoon bu fekkee Faatiha ak saar la ni ki mu bokk ci rakk bu njëkk mbaa bu ñaareel loola nga cay jàng. Bu bokkee ci rakkay ñetteel mbaa ñeenteel xam ne Faatiha kese la ci jàngoon, boo koy fay yow it Faatiha kese nga ciy jàng. Waaye nag ci wàllu taxawaay bi moom doo seet ne fii ilimaan dafee jógoon taxaw wala fii ilimaan dafee toogoon, da ngay seet rek yow foo amee ñaari rakka daal toog foofa, jàpp ne mooy sa xaaju julli, toog foofa taaye door a jóg. Waaye doo seet rek rakk bii ilimaan toogu fi woon man duma fi toog, wala bii toogoon na fi kon danaa fi toog. Loolu seetlu ko ci fay gi. Fay yëfut ka ndeem raw na la rakk xatum benn rakk min xaaj suba faqum jógal bi xëy di takk ci lul kabar idan boobee waji da nga dikke bi ummi kitaabi rabbika ci ndeyi téereb sa boroom wa suurat aku saar maxa jëxrin ànd biral wala taqunut te bul xunootaat isaama waqaxa ndeem tàbbi woon na. Xam nga suba moom ñaar dong la, benn rek lañ ci mën rawee, dina ci rawee ñaar fekki woo ci dara. Kon bu fekkee da ngaa fekkee bu ñaareel ba bu njëkk ba raw la, ba ilimaan sëlmalee boo jógee ba taxaw da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng faatiha rek, waaye bul waxaale allahu akbar. Su ko defee nga jàng faatiha ak saar te biral ko. Bu fekkee rakkam ñaareel ba nga fekkee woon xunóotoon nga ca doy na, du aajo nga xunóotaat ci rakk bi ngay fayee. Bu fekkee jotu ci woon xunóot nag kon nga xunóot. Léeg-léeg nag ñu ne la boo jógee waxal allahu akbar bala ngaa tàmbali jàng faatiha, léeg-léeg ñu ne la bul ko wax, waaye da nga koy takk ci kaw. Bu fekkee la nga am ci ilimaan ñaar rek la, ëpp ko Yeesu ko, soo jógee nga xam ne ci ñetteel nga taxaw kon nga wax allahu akbar, takkal loolu. Ba tey bu fekkee la nga am ci julleem matul sax benn rakka, dangaa ñëw rek fekkee lu mel taaya yooyu, ba tey kon boo jógee bu xalaata jekki di liqaamaat mbaa dara ndax ànd nga julli gi ba noppi, waaye boo jógee ba taxaw na nga wax allahu akbar. Lu weesu yooyu yaar nag moom bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay jekki-jekki daal tàmbalee jàng rek faatiha, waaye bul wax allahu akbar. Wala mooy takk-takk bi. Nit ki bu fekkee da ngaa fekke benn kon amoo lu mën ñaar, boo fekkee ñett kon amoo, kon am nga lu ëpp ñaar. Yu mel noonu boo jógee ba taxaw gannaaw ba ilimaan sëlmalee doo wax allahu akbar, boo ko waxoon tam du ko tax a yàqu nag. Waaye wa Zuhri waxtu tisbaar min zawali shamsi mi ngi tàmbalee rëccub jant li aaxiril qaamati ba ci mujjub taxawaay ba duuna nukkurin ci dul kenn weddi. Muxtaarum tisbaar mi ngi tàmbalee ci bu jant bi rëccee bàyyi ko ci digg asamaan jëm soow. Rëccub jant bi nag am na tegtal boo ko mën a xàmmee. Boo fekkee place bu maase nga samp fa bant bu jub xocc, xam nga ne suba gi moom boo xëyee da ngay gis ne mboolem takk ndeer yi dañuy féete soow tey wàññiku ndànk ndànk. Lu jant bi gën di yëkkatiku takk ndeer yi gën di wàññiku ndànk ndànk. Wàññiku googu nag day dem ba yàgg wàññiku ga jeex tàkk, nga xam ne day def teg wàññikootul. Léeg-léeg sax ker ga day jeex bu jant bi rëccee, léeg-léeg itam ker ga du jeex waaye day def teg wàññikootut. Su ker gi nag demee ba wàññikootul def tekk nag mbaa mu dem ba jeex tàkk, loola mooy tegtalu rëccub jant bi. Waaye duñu julli fasaas, dañuy bàyyi ba bu fekkee ker ga jeexoon na tàkk ker sosuwaat, wala bu fekkee ker ga jeexutoon tàkk ker ga jël biku def as keppaar. Foofu nag fi la muxtaarum tisbaar tàmbalee.
Dana dema dem ba nga xam ne nag jëmm ju ne boo xoolee ab takk ndeeram mu guddee ne boroom. Waaw, jàppal nag ne doomi aadama ju ne boo nattee ndëggum ba muy juróom-ñaari yoon moo tolloo kub taxawaayam. Ba tey boo seetu xasab ba muy ñeent moo tolloo kub taxawaayam. Kon jàppal ne rek na keppaas toll woon moom ba tisbaar jotee doo ko wàññiwaale. Bu takk ndeer ba yokkoo nag ba yokkul toll ne taxawaayu jëmm ji nag moo xam jëmm ji mën doon rek, xam ne kon foofu la muxtaarum tisbaar yam. Daroor yi moo tàmbalee foofu nag ba jant bi so, mbaa nga ne buñ demee ba jant bi bëgg a so mu def loo xam ne genn jullee ci xaj dañ koy faram moomale takkusaan te moom mu far yem foofu moom tisbaar. Fa in yafut kan deem raw na la rakxatun benn rakka min ha ci tisbaar fa xom jógal bi xëyri takbiirin ci lul kabar wa ji ta nga dikkee bi xëyri ummin ci ngën ji ndey mooy ngën ji fatiha wa suurat aku saar siran ci yelu wajlis te nga toog baax daxaa ci gannaawam wal ta tashahhad te nga taaya wal tusallim te nga sëlmal tan fus kon nga sell. Xam nga tisbaar ñeent la, bu la ci benn rawee fekk nga ci ñett, kon xam nga li nga am ëpp na ñaar tey. Kon boo jógee ba taxaw gannaaw bu ilimaan sëlmalee bul wax allahu akbar, da ngay jékki-jékki tàmbalee jàng fatiha. Ko defee nga jàng fatiha ak saar te yelu ko, ndax ndegam tisbaar la te lii mooy rakk bu njëkk ba moom nga fekkee wutoon li lañ ca war a jàng. Kon na nga jàng fatiha ak saar te yelu ko, bu rakk boobu jeexee rek nga toog taayu sëlmal mu daal di mat. Waxay suma yafut ka foofi xam ne raw na la min xaa ci tisbaar rakk xataani ñaari rakka faxum jógal wa kabar te nga kabar wattu te nga jàng umma dil xisaani ndey boroom rafet rafet ya, boroom rafet rafet ya mooy alquran, ndeyam
Mooy fatiha. Jàngal fatiha rek la bëgg wax. Wa suurat aku saar siran ci yelu wala tajlis te bu toog itam boobee ba li fi nekk ji dikkeel bi raabihatihaa ci rakkab ñeenteelam ba di tam fu sa ngir nga wéy. Tisbaar ñeent la, bu la ñaar rawee kon xam nga ñaar nga ca fekkee. Kon nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw na nga wax allahu akbar, ndax foofu ñaar dong nga ca fekkee, yéesu ko muy benn ëpp ko muy ñett. Kon moo tax mu ne faxum wa kabbir. Bu ko defee na rakk ba ilimaan njëkk a julli moom nga njëkk a julli itam mu sopp ko sam ñetteel nga jàng ca fatiha ko saar teyelu ko. Bu boobu jeexee bul toog foofu ndax xam nga ñetteel la ci yow, da ngay jóg daal indiwaat beneen bu mel noona moom it jàng ca fatiha ko saar teyelu ko. Su ko defee mu nekk sam ñeenteel nag nga taayu sëlmal. Waxay suma faatat foofu xam ne raw na salaasu rakkaxaatin ñetti rakka min ha ci moom tisbaar foqum jógal bi xëyri takk biirin tulul kabar wa aat te nga dikke fatihatan fatiha wa suurat aku saar siran ci yelu ta um woo da nga ko jublu wala taj li sanna te nga toog za tashahudin mbir mu koy borom taaya. Tisbaar xam nga ñeent la, bu la ñett rawee kon benn bu mujj ba dong nga fekke. Kon bu ilimaan sëlmalee boo jógee bul wax allahu akbar, ndax kon li nga am matul ñaar, benn nga ci fekke. Boo jógee kon doo wax allahu akbar, da ngay jekki-jekki njëkk a fay rakk bala ilimaan njëkk a rawe, mooy da ngay jàng fatiha ak saar teelu ko, jàpp ne moo nekkan bu njëkkub ilimaan, yow nag mooy sab ñaareel. Xam nga fekkoon nga benn ànd ak moom, da ngay toog foofu nag taaya.
Jàppal ne yow foo amee ñaar rek si prix bu taay la. Fekke nga benn ci ilimaan, fay nga benn ni muy ñaar, toogal foofu taay sa taay digg. Ilimaan toogu fi woon ndax moom benn la woon ci moom, waaye yow fi mu toll ñaar la ci yow moo tax ngay toog foofu toog taay digg. Waxum na nga jógaat waji te nga dikke bi rek xatin ci ab rakka bi ummi zikri ci fatiha wa suurat aku saar bila juloosin ci lu ab jataay yajri boobu dana xew, boobu dana daw waaye mooy dana xew. Boo taayee sa taay digg ba jóg ba taxaw, xam nga yow ci ñetteel nga nekk, ci sa bopp yow ñetteel la waaye moo doonoon ñaareelu ilimaan ba mu la rawe woon. Kon na nga ci jàng fatiha ak saar teelu ko. Li mu nekk sam ñetteel bu mu tax nga jàng ci fatiha kese, ndax moo doonoon ñaareel ba la ilimaan rawe woon. Te ilimaan toogoon na fa waaye doo fi toog, ndax yow sam ñetteel la fii mu nekk. Da ngay daa jóg andiwaat sa rakkab ñeenteel jàng ci fatiha kese daal di ko yelu taayu salmal. Moo tax mën naa suma at yi topp da nga dikke bi rak xatin ci ab rakk bi ummihi ca fatiham ja, man nga ca ndeyam ja waaye mooy fatiham ja rek, faqat dong mu sirran mbirum ngay aji yelu ko. Soo defee nii fal qada kon fay ga saqata rot na xan ka walis la, mooy xan ka bàyyi ko ci yow, mooy fay ga wàcc na la rek. Rakka ba ngay mujj andi daal moom fatiha kese nga cey jàng, ko defee mu sopp ko sab ñeenteel te fekk moo doonoon ñetteelu ilimaan, nga jàng ci fatiha kese yellu ko nag daal di matal. Loolu mooy tisbaar. Waxtu xasina waxtu sunu takkusaan in jalaa feeñ na min tamaamil qaamati tàmbalee ca matuk taxawaay ba al ula ba jëkk illa waqti isfidaarin ba ci waxtu geluk suuf.
Al qaamatu ab taxawaay mooy ni nu ko leerale woon léegi ne la woon muxtaarum tisbaar mi ngi yem ci gannaaw bu jant bi rëccee nga xool na ker ga toll. Boo demee dem ba nga xam ne takk ndeer ba gudde na ne boroom te konte waale woo ca na ker ga toll woon ba tisbaar di jot, tey ne woon loolu moo tudd taxawaay ba muy alqaamatu al ula. Foofu fa la muxtaarum tisbaar yam. Foofee tisbaar yam nag fa la muxtaarum takkusaan tàmbalee. Kon takkal rek ne saa yoo xam ne takk ndeer bi gudde na ne boroom rek, xamal ne kon muxtaarum tisbaar jeex na, muxtaarum takkusaan nag tàmbalee foofa. Nga xam ne kon léppi waxtu takkusaan dugg na ci daroor yu tisbaar.
Te fa lay tàmbalee nag dema dem ba nga xam ne jant baa ngi bëgg a so, nga xam ne boo dee xool naaj yi na mu weexee woon ci bëccëg bi weexeetu ni, léegi dafay tàmbalee xaw a xong, ndax jant bi daa tàmbalee xaw a xong, suuf si itam boo dee xool naaj yi mel ni daa xaw a xong. Loolu mooy takkusaani suuf. Loolu boo ci àggee muxtaarum takkusaan foofu la yem.
Jeexuk muxtaarum takkusaan am na ñaari màndarga yu ñu ko mën a xàmmee. Benn bi mooy geluk suuf si mu wax, te mooy takkusaani suuf jot ba nga xam ne boo dee xool suuf si xongaayu jant bi muy tàmbalee xong suub na ko moom suuf si moom itam mu xaw a xong, ker yi jàppaloo. Ba ca des nag mooy la nga tudde woon ab taxawaay ne suñu demee ba takk ndeer tolloog boroom, loolu mooy benn taxawaay, te foofa la muxtaarum takkusaan tàmbalee woon. Suñu demee dem nag léegi ba takk ndeer bi ñaar ca boroom, nga xam ne na takk ndeer ba tollu daal boo ko dee seet dana ñaar ca boroom takk ndeer ba. Ba tey foofu man nga ne fa la muxtaarum takkusaan yem. Kon xamle jeexu muxtaarum takkusaan am na ñaari anam ñooñu. Nga seetlu nag ne kon tisbaar ak takkusaan bokkaale nañu daroor yi diwéy diwéy ba nga xam ne jant baa ngi bëgg a so. Bu jant bi dee bëgg a so nag nga xam ne genn julli rek moo fa xaj, dañuy moomale loola takkusaan mi nga xam ne moo mujj te bàyyi tisbaar ma nga xam ne moo jiitu woon. Jàpp ne daal la des te genn julli xaj ca moom takkusaan a ko moom. Xam nag fi nga xam ne fi la muxtaarum takkusaan yem mat naa jàpp bu baax a baax, ndax xam nga ndax jullee ab néew dañ ko yemaleeg naafila, te xam nga gannaaw boo jullee takkusaan dañuy sit naafila ba kera jant bi tàmbalee so. Bu jant bi tàmbalee so te lépp soxagut
Naafila araam ba kera lépp di so. Bu dee ci yoonu Malik, bu jant bi sooyee ba noppi laata nga julli timis ba tey ñu sib naafila, boo jullee timis ba àggal nag naafila door a dagan. Du tee nag ñu maye gannaaw boo jullee takkusaan ba kera muxtaarum takkusaan di jeex ñu may la nga jullee fa ab néew, kenn du ko sib. Ak boo dee jàngal xoraan boo tolloo ci bérébu sujjóot ba tey nga mën a sujjóot. Waaye nag bu muxtaarum takkusaan xasee jeex rek, ni la ko waxee léegi, xamal ne sib nañu ku fa julleeti ab néew. Kon ku amum néew te di ko def gannaaw takkusaan na cay teel a jublu wala waxtu sib woowu di dikk, te mooy rek takkusaan yi suuf ba ker yi jàppaloo. Nga xam ne buñu àggoon ci jant bi tàmbalee xong moom di waaj a soof te lépp dugagut moom, jullee ga néew ba day araam. Waaye nag yooyu yëpp nag ci kaw ragaluñ ca néew ba ak soppiku. Buñ ca ragalee ak soppiku moom amatul wenn waxtu wuñ ko sibe baa wuñ ko araamal, dañu koy daal di jullee rek jébbal ko boroomam. Man nga ne rek na góorgóorlu gaaw ca waaj ma ñu daal di koy jullee balaa takkusaan yi suufa jot ba nga xool ker yi jàppaloo, naaj wi xaw a xong nga xam ne naaj wi wéexatut. Loolu daal nay fexe ba julli ga jiitu loola. Wal asru takkusaan fil qadaa ca fay ga mislu zuhri kem tisbaar la, xarafan mbir mu mi aw xaraf, bi xarafin ci aw xaraf, xinda kulli xibrin fa jépp fóore. Fóore mooy ab jàngkat ku am xam-xam. Nee na takkusaan nag moom boo xasee xam ni ngay fayee ca tisbaar bu la ca dara rawee rek lépp ñoo ko bokk. Wala benn rakk rawee tisbaar nañ ca waxoon, bu la rawoon takkusaan ñooyam. Bu la ñaar rakk rawoon ci takkusaan xamal ne mook na nga waxe woon ca tisbaar ñooyam. Bu la ñett rakk rawee ci takkusaan xamal ne mook ba mu la rawee ci tisbaar ñooyam. Loolu jublu ci xarfan bi xarfin mooy ñooyamoo képp képp. Wa waqtul maghribi waxtu timis min xurubi shamsi mi ngi tàmbalee soxuk jant ila maxibi shafaq yi ba ci fàdduk safaq al muhazzabi sadi suñu sellal. Timis muxtaaram mi ngi tàmbalee ci bu jant bi soyee. Bu jant bi soyee bu wóor rek muxtaarum timis foofa la tàmbalee. Dana dema dem nag ba nga xam ne xong-xong yi nekk ca soowu ba fa jant ba sooye woon raaf na. Shafaq mooy xong-xong bi des fi jant bi sooyee. Bu demee ba xong-xong yi raaf nag foofa la muxtaarum timis yem. Gee nag mooy tàmbalee foofee, dana ko wax léegi. Bu ko defee nag timis kon daroori yoom day daal di gudd, ndax foofee nga xam ne fa la muxtaaram yem muy raafuk xong-xong ya fa lay tàmbalee ba fajar fenk, mbaa boo nga ne ba fajar jege fenk, bu desee tuuti digganteem ak fajar daal ñu moomale ko gee mi mujj bàyyi timis. Fa in yafut kan ndeem raw na la rakxatun benn rakk min xaa ci timis, faqum jógal mukabbiran mbir mu ngay aji kàbbar, wa jaxarte nga biral bi suuratin ci aw saar, wa ummi kitaabi rabbika ak ndeyi téereb sa boroom alkarimi kay aji tedd, al akrami ka gën a tedd, tafus kon nga tuufu mooy kon nga am rek bi ajri rabbika ci yoolub sa boroom al mukarrimi kay aji terale. Bu la benn rakk rawee ci timis kon bu njëkk ba lay doon, nga xam ne kon fekk nga ñaar yu mujj ya. Kon seetlu nga ne am nga ñaar yem ci képp, yéesul ñaar di benn, ëppul ñaar di ñett. Kon nag boo jógee ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. Su ko defee nag nga jàng fatiha gu saar te biral ko. Su rakka boobu jeexee nga toog foofu taaya, ndax benn boobu képp lañu la rawee woon. Wa haysuma yafutka foofi xam ne raw na la min haa ci timis rakk xataani ñaari rakka, faqum na nga jóg bi si wat takbiir ci lul kàbbar bila tawaanin ci lul yéex, wal taqra te nga jàng alfatihata fatiha almuhazzamata kadi kuñ màggal, darfal xuloomi kay ndabal xam-xam ya wal munaa ak mébét ya, almukarramata kadi kuñ teral, wa suuratan aku saar bil jahri ànd ak biral, wat tashahudi ak taaya. Nga xoolaale nag lee mu wax ne fatiha day Lu màgg la te mooy ndabal xam-xam yeeg yu baax yi, maanaam daal ëmb na xam-xam yeeg yu baax yi, te itam fatiha ku tedd tedd la. Loolu day aw melo rek wu melal fatiha. Bu fekkee timis ñaari rakkam moo la ci raw, kon yow da ngaa fekk rek benn bu mujj ba. Kon boo jógee ba taxaw bul wax allahu akbar, ndax yow benn rakk nga am ca jullik ilimaan, kon matul ñaar tey. Nga daal jàng nag fatiha ku saar te biral ko, mel ne mooy rakk bala ilimaan njëkk rawe. Waaye nag da ngay daal toog foofu taaya, ndax yow sab ñaareel lay doon, da ngaa fekke woon bu mujj. Kon boo julliwaatee benn muy ñaar da ngay toog foofu taaya.
Toogaay yi moom bul ci seet fa ilimaan toogoon ak fa mu toogutoon, yow daal foo amee ñaar rek toogal. Fi mu toll fii ilimaan toogu fi woon ndax benn la woon ci mu, waaye ñaar la ci yow, da ngay toog foofu taaya, taaya digg. Wa ji te nga dikke bi mis li saa ci kem lii, wa sallim te nga salmal, tux madd kon def na la sant. Boo jógaatee ba taxaw xam nga rakkam ñetteel nga nekk ci yow, waaye moo doonoon ñaareelu ilimaan ba mu la rawe woon. Kon na nga ci jàng fatiha ak saar te biral ko. Li mu nekk sa ñetteel du tax nga jàng ci fatiha kese teylu ko, déedéet, ndax ba nga fekke woon moo doon ñetteelu ilimaan, bii nag léegi moo doonoon ñaareelu ilimaan. Yow la sopp ko sa ñetteel waaye ñaareel la woon ci ilimaan, kon nga jàng ci fatiha ak saar te biral ko, bu jeexee na nga taayi sëlmal.
Amal xishaau ndaal gee fa awwaluha njëlbeenam maxibu shafaqi moo di fàdduk shafaq xatxan ci lu dog xalal muttafaqi ci lañu dëppoo. Shafaq mooy xong xong yi nga xam ne mooy des fi jant bi soowe woon. Fàdduk shafaq nag mooy mu dem ba raaf, nga xam ne boo dee xool doo gisati xong xong ya. Foofa nag fa la muxtaarum gee tàmbalee, ndax foofa la muxtaarum timis yemoon. Nga xam ne kon boo ko dee seet gannaaw buñ la xamalee muxtaarum gee, dana la wóor ne léppi muxtaarum gee dugg na ci daroor yiw timis, ndax timis moom fa muxtaaram yemoon la fa dalee ba fajar fenk rek, mbaa boog lu genn julli xaj des ca ñu moomale ko gee, lu bokk ak loolu rek ci daroor yoom lay bokk.
Li sulusi ba ca sulus ba al awali ba aji jëkk min zaakal maxiibi tàmbalee ci googee fàddu. Noonee nag shafaq fàddoo fa la gee tàmbalee ba guddi gi boo ko defoon ñetti xaaj, benn xaaj bu war a jeex fu xaaj bu jëkk ba yem rek foofu la muxtaarum gee yem. Mel ne boo nee yaa ngi noonu timis ci 7h25, ngay jàpp ne guddi gaa ngi tàmbalee kon ci fi jant bi sowee, ci misaal 7h25. Boo ne yaa ngi nodd nag suba 6 heures moins 10 wala moins 12 jëm noonu, diggante boobu ngay def ñetti xaaj. Boo ko defee ñetti xaaj rek fu xaaj bi jëkk bi yem xamal ne foofu la muxtaarum gee yem. Bu ko defee daroor yom nag mooy tàmbalee foofu ba fajar fenk. Bu fajar fenkee rek xamal ne yaay waxtoom yépp jeex na, moom gee desatul dara dara. Xam ne kon fay bor rek moo fay des gannaaw bu fajar fenkee. Muxtaaruha muxtaaram ma yaxtaaruhu dana ko tànn kullu labibin jépp aji xellu. Képp koo xam ne ku yeewu la dana farlu ci julli gee ca muxtaaram, ak sax du gee dong, waaye mboolem julli yépp rek des war a farlu ci julli leen ci seen muxtaar, ndax boo leen yeexee bu muxtaar ma jàll ci lu benn ngànt da ngay am bàkkaar bu mag a mag. Fa in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakk min xaa ci moom gee faqum jógal wala tukabbir te bul kàbbar. Umma na nga jublu umma zikrillahi ndey alquraani yàlla ji, te loolu mooy fatiha. Wa suuratan aku saar jahran ci biral. Wajlis te nga toog baadaha ci gannaawam, walta tashahhad te nga taaya, waltu sallim te nga sëlmal, te kis kon nga ñaw. Ñaw mooy yeewu, mooy muus, kon jëf nga jëfi ku yeewu ku xam. Gee bu la ci benn rakk rawee kon am nga ci ñett. Kon boo jógee ba taxaw bay fay doo wax allahu akbar, da ngay jékki-jékki tàmbalee jàng fatiha ak saar te biral leen, ndax mooy rakk ba ilimaan njëkk na julli, yow nag mu sopp ko sab ñeenteel. Kon nag bu rakk boobu jeexee nga toog taay rek sëlmal mu daal di jeex. Wa in yafut kan dem raw na la rakk xataaha ñaari rakkaam ña fal taqum na nga jóg.
Mu kabbiran mbir ngay aji kabar wa jëxarte nga biral bi suuratin ci aw saar ta umm woo da nga ko jublu min baax di ummi zikri ci gannaaw fatiha. Wal juloosu jotaay ba nag baynahuma ci seen diggante mën a xaxoo tere na ko ar raisu kilifa ga li kaw ni xaa ngir nekkam saalisatan di rakkam ñetteel. Bu fekkee ne gee ñaari rakkam moo ci raw, kon ñaar rek nga am ci julli ga. Kon nag boo jógee da nga wax allahu akbar ci takk-takk bi ñu la joxoon, ndax ñaar rek nga ci fekke, yéesu ko ëpp ko. Kon nga wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. Bu ko defee rakk boobee nga taxaw nag xamal ne ab ñetteel la ci yow, da nga cay jàng fatiha ku saar te biral ko mel ne mooy ba ilimaan njëkk a julli. Su boobaa ne yow bul fa toog ndax ñetteel la ci yow, fekke woon nga ñaar, boo jullee benn teg ci rek kon day daal di nekk am ñetteel. Nga tegaat ci beneen bu mel noonu nag, da nga cay tegaat nag beneen bu mel noonu boo xam ne moom it mooy doon sam ñeenteel, waaye da nga cay jàng fatiha ku saar te biral ko ndax yow mooy doon sam ñeenteel, fekk mu doonoon ñaareelu ilimaan. Waxay suma yafut ka foofu xam ne raw na la min xaa ci moom gee bax dama xadd sallama ci gannaaw ba ilimaan salmalee salaasu rakkaat ñetti rakka, faqum jógal bil ummi ànd ak fatiha wa suuratin aku saar wa jaxar xumaate nga bëral leen ñoom ñaar daa fahmin mbir mu ngay boromuk dégg min xayri takk biirin ci luy kabar xubaylu ca bu jëkk. Waqudan na nga jekki nag wa aati te nga dikkee tashahudan taaya ba'da jalsatin ci gannaaw ab jataay. Nee na bu fekkee ne gee ñett moo la ci raw, kon xamal ne bu mujj ba dong nga fekkee. Kon nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw, xam nga ne benn da nga am julleem. Kon boo jógee doo wax allahu akbar, da ngay jékki-jékki tàmbalee jàng fatiha ak saar te biral leen, ndax moo doon bala ilimaan njëkk a rawee moom ngay njëkk a fay. Kon nga jàng ci fatiha ak saar te biral ko. Waaye xam nga bu ràkk boobu jeexee benn la woon ci ilimaan, waaye yow ñaar la ci yow, ndax da ngaa fekkee bu mujj moo tax. Kon da ngay daal toog foofa def ko sa taayi digg. Foo amee ñaar yow toogal foofa, bul seet ne ilimaan toogu fi woon, déedéet. Ilimaan moom bu njëkk la woon ci moom, waaye yow da ngaa fekkee bu mujjëm nag, boo ci doolee bi ñaar lay doon ci yow, kon da ngay toog foofu taaya. Waxum jógal baax du ci gannaaw ba waji te nga dikke bi rak xatin ci ab rakk bi ummi kitaab bi naa ci ndeyu sunu téere bi wa surat aku saar. Xum jógal laata umma bul jublu li jël sat ñeel ab jataay waji xarte nga biral. Maanaam boo taaya taaya digg ba jóg ba taxaw, rakk bi nga taxaw xam nga am ñetteel la ci yow, waaye du tee nga jàng ci fatiha aku saar te biral ko, ndax moo doonoon ñaareelu ilimaan. Yow la soppi ko sam ñetteel, waaye moom ñaareel la woon ca moom. Kon na nga ci jàng lam ci jàngan muy fatiha aku saar te biral ko. Bu ko def am nga ñett, nga teg ci benn nag muy ñeent, nga jàng ci fatiha kese te yàlla ko boole ci. Moo tax ma naa waxum jógaatal ba adu ci gannaaw ba waji te nga dikke bi rak xatin ci ab rakka bi ummi ànd ak fatiha siran ci yàllu taxruj, kon nga génn ci fay ga. Rakk ba ngay mujj andi moom fatiha kese lay am, nga yàllu ko mu doon sam ñeenteel, nga taaye foofu daal di sëlmal nag mu jeex. Waalam xamal bi annal fuqaha ci nag way dégg yi fiq saw waroo melal nañu idraaka rakxatin jotub rakka xalaamaa ci kaw la nga xam ne xararoo saxal nañu ko bi an yu makki na ci bu dëgëralee zuq ci daayin boroomuk roy alyadayn yaari loxo ya min rukk ba tey ci ñaari bëti woom ya maax imaamin ànd ak ilimaan muqtadan ku di ko ñu roy. Mu ne nag ñu dégg fiq nee nañu boo bëggee xam ba xam booba rakka bokk nga ci am bokkoo ca, da nga ko limaale sa julli am doo ko limaale. Da ngay seet ba xam ba ñuy jàpp ci woom ya fekke nga ko ba jàpp ci bu dëgëram déet. Su fekkee daal sa ilimaan ànd nga ak moom jàpp ci say woom bu dëgër a dëgër rek, xamal ne kon booba rakk da nga ko limaale, bokk na ci sa julli. Amal la fi ndaal ka nga xam ne la may jit amut at tamkiina dëgëral ga fa lay sa mudrikan diir muy aj jot la xaañal rakka ba yaqinan ci lu wóor. Bu fekkee ne nag ba ilimaan di jàpp ci woom àndul ak moom jàpp bu dëgër a dëgër, kon booba rakk boo ko wàññiwaale, da ngay indi beneen mu wecci ko. Waxul waxal li man ñeel ka nga xam ne adraka dab na imaamahu ilimaanam fii tashahudin ci taaya, ne ko xum jógal wa ba tadite nga tàmbali salaataka sa julli. Maanaam bu fekkee rakk mujj ba nga fekke te fekke woo jàpp ci woom ya, kon xam nga amoo ca lu mat rakka. Mel na nga fekk ko ci taaya ji ci misaal ni mu ko waxee, da ngay jàpp ne kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da nga wax allahu akbar ndax amoo sax lu mat rakka. Waaye nag yow sa julli na war a tegaloo ci rakka noonu lay tegaloo.
Moom boo doon julli yow dong ñoo yemoo, nga xam ne sa rakk yëpp na war a tegaloo képp lay tegaloo, ndax yow amoo ci moom sax benn rakk. Tàmbali nga ba noppi, na nga moytoo jóg di liqaamaat di kabaraat. Bu jógee daal da ngay daal ci kabar rek tàmbalee jàng Fatiha ak saar, tegale sa julli na war a tegaloo boo doon julli yow dong nag, ndax amoo ci julleem dara. Te it xam nga ne boo juumee moom gàdduwu ci dara, ndax la nga ànd ak moom lay gàddu, waaye yow àndul ak moom dara far. Kon nag foofu la fiq bi.